رب العالمين
Yaa xaaliqa kulli shay'in, yow aji sàkk mépp mbir maa mu mën di doon, istaxastu musloo naa bi ko ci yow min ru'yati xayrika ci gis ku dul yow fii shay'in ci mbir maa mu mën di doon. Sëñ bi daa waxanteeg boroomam ne ko yow mi nga xam ne yaa sàkk lépp, maa ngi ñaan nga musal ma ci gis dara lu may yow ci menn mbir, mooy daal musal ma ci gis ku may yow ci dara lu mën di doon, maanaam may ma saa yu nekk ma lay gis ci mbir mu ne te bañ gis leneen ci mbir lu may yow rek. Loolu nag waxoon na ne Yàllaa ko ko baaxe, huwa allazi lam ara ghayrahu wala araahu fi shay'in hada wa nawala. Yàlla mooy ki nga xam ne mbir mu ne moom rek laa cay gis, duma gis ci menn mbir lu may Yàlla. Bismillahi irrahmani irrahim wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa sallama tasliman. Alhamdulillahi wahdah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Amma ba'du, fa alaykum assalaamu wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Li yakun na nekk fii karimi ilmika ci aji tedd sa xam ni an yi naka man raaytu gis naa kitaabaka sa mbind ma mel ne sa bataaxel ba, wa fahimtu te dégg naa maanaam xam naa xitaabaka sa wàqante. Fa jasaaka yal na la fay allahu taala xanaa xayran wa kafaaka te yal na la fegal dayran lor fi daarayni bi jaahi Sayyidil kawnayni ci daraje sangub yaari mbindeef yi sallallahu taala alayhi wa sallam. Amma xawluka ndaal sa wax ayyuhal axu yow mbokk mi assaalihu mi aji baax wal muhibbu te aji sopp ja annaasihu ji aji laabiir, ay yadaka yàlla na la dëgëral allahu Yàlla taala wa nasaraka te mu dimbale la. Hal lil muriidi ndax ñeel na ab muriid in axasa bu jàppee tariixatan aw yoon min cheikhin ci ab sëriñ war a aate mu gisaat ba'da dalik ci gannaaw loole man koo xam ne huwa moom ahab moo gën a sopp ilayhi jëm ci moom, fa laxoo ñeel na ko an yatruka mu bàyyi al awal aji jëkk ja waaye aqusa te muy jàpp min haasa ci kii am laa. Fal jawaabu tontu la wallaahu te Yàlla al muwaffiqu mooy aji tawfiq xale li sawaabi jëm ci jub. Inna su'aalaka naka sa laaj gi mba haasa gi yaqtadi dana sàkku bayaana sifati cheikhi leeral melaw sëriñ xablal kalaami ci njëkk wax alayhi ci moom, wa bayaana cheikhi ak leeral sëriñ ba al mu'tabari ba di buñ xalam indal xaw mi fa nit ñu baax ña jumlatan ci bëbëstal wa tafsilan ak teqale. Sëñ bi daa ubbi ko bismillahi rahmaani rahim teg ci julli ci yonante bi, daldi sant Yàlla dellu baamuwaat julli ci yonante bi, daldi fay ab nuyoo nag ki nga xam ne moo ko bindoon ab bataaxal ne ko nag maa ngi lay delloo nuyoo di la xamal ne gis naa sa mbind ma, dégg naa la nga wax, Yàlla na ma la Yàlla fayal aw yiw te fegal la lor ci yaari kër yi ci daraja ngën ji mbindéef. Mu ne ko nag yow mbokk mu baax mi di ku ma sopp te laa biir, Yàlla na la Yàlla dollee dëgëral dolli laa dimbale. Yow day danga ma laaj wax ne ndax ab taalibe bu jëlee wird ci ab sëriñ mbaa nga ne ab taalibe bu jébbaloo ci ab sëriñ, gannaaw ba mu gis nag sëriñ boo xam ne moom la gën a sopp, ndax mën naa bàyyi sëriñ bu jëkk ba daldi jël wird wa ci sëriñ bii, mbaa bu dee jébbalu nga ne mu bàyyi sëriñ bu jëkk ba daldi Jébbalu ci sëriñ bii. Mu ne ko sa laaj boobu day moom tontu ko day laaj leeral njëkk kan mooy sëriñ dëgg-dëgg, maanaam nit ñu baax ñi, nit ci tasawuf yi, buñ nee sëriñ ana kan jublu ne moo mat ab sëriñ. Faaw rek ñu leeral kan mooy sëriñ ci biir ak ci biti, door a mën a tontu sa laaj boobu. Fal mashayixu sëriñ sa, bul fàtte ne booy bind baatub al mashayixu danga koy def yaa, bañ koy def am sa, ndax cosaan la dafa nekkoon yaa, moo tax kenn du ko bindee am sa, yaa lañ koy bindee. Fil jumlati ci bëbëstal talaatatu ñett lañu: cheikhu taalimin sëriñub jàngale, wa cheikhu tarbiyatin ak sëriñub tarbiya, wa cheikhu tarqiyatin ak sëriñub tarqiya. Mu ne ko sëriñ si ci gàttal mën nga ne ñett la: sëriñub jàngale, sëriñub tarbiya ak sëriñub tarqiya. Fa amma cheikhu taalimi daal sëriñub jàngale ba, fa yaxtaaju dana aajowoo ila talaatati umurin jëm ci yetti mbir. Ahaduha kenn seen, kenn ci yett yi, xilmun mooy xam-xam, saxiixun bu di aji wér, bi xay su yekkoonu ci foo xam day nekk mabniyan di lu ñu tëgg, lu ñu tabax, alal kitaabi ci alquran wa sunnati ak sunna, mu ay yadan tey lu ñu dëgërale bil qadaaya ca atte ya, al xaqliyati ko ju xel, wal wujuhi ak anam ya, al fahmiyati ko jug dégg, al musallamati ya duñu nangu, bil adillati ca tegtal ya, as saxiixati ya di aji wér, al muqawwamati ya di yuñ jubal. Attaani ñaareel bi lisaanun moo di aw làmmiñ, fasihun wi aji rafet, bi xay su yu bayyinu ci foo xam dana birale bi ci moom anil maqaasidi walis jublu ya, min xayri ihtimaalin ci lu genn jamtal, ci lu ak jamtalu, wala tasawurin du caageenu jeeñeer. Li anal xibaarata ngir naka waxin wa xiya moom allati mooy la nga xam ne tufiidu dana jariñ mbaa mooy tegtale al maqaasida jublu ya, wa tarfaxuhaa te mu leen di yëkkati. Attaalisu ñetteel bi xaqlun mooy xel, raajihun mu di aji lëng, yu mayisu ba dana ràññeele bi ci moom mawaqial xilmi tàbbikaayi xam-xam, wa yaq yi te muy fegale bi ci moom nafsahu boppam, an kulli wasfin walis wépp melo, munqisin wi aji wàññi, man na it munaqishin fii diinihi ci diineem, wa dunyaahu ak addunaam, fa yakkoonu te muy nekk taqiyan di aji ragal Yàlla, naqiyan te aji set. Daa bind nag fa yakkoonu taqiyan aw naqiyan. Wa alaamatuhu màndargaam fii daalika ci loolee wujudul insaafi mooy amuk maandu ga, xay su yakkoonu fu mu fi nekkee alxaqu dëgg ga maxa xayrihi ànd ak kudul moom, wal wuquuf ak taxaw ga maxal xaqi ànd ak dëgg, xay su laa ajra foofu xam ne deetub yool yuqaabiluhu di jàkkaarloog moom, bi lusumi laa adri ci taqoo laa adri fii maa ca la nga xam ne laa yadri du ko xam, wat tabarru'i akuk deñtalu min mawdihi tuhami ci béréb bi tuuma ya, xawlan ci wax, wa fi'lan ak ci jëf, wa i'tiqaad ak ci pasteef. Da ko jëkk wax ne ko sëriñ moom bu dee ci gàttal ñett la: sëriñu jàngale ak sëriñu tarbiya ak sëriñu tarqiya. Mu njëkk ko wax nag sëriñu jàngale, ne ko sëriñu jàngale moom mënta ñàkk yetti mbir yii. Ba ci jëkk mooy mu am xam-xam bu wér bu wóor boo xam ne day tegu ci kaw alquran ak hadis, te lépp luy xeetu tegtal wér yi nga xam ne yu ñu nangu lañu, ak lépp luy dëgëral xam-xam ba ci wàllu xel ak anamuk Dégg gu rafet am ca bu mat sëkk. Loolu mooy benn bi. Ñaar bi mooy mu amee làmmiñ wu leer woo xam ne la muy jàngale bu ko dee wax day leer naññ, du jamtalu nii ak naa, ñu naa du wax waxin woo xam ne day jamtalu nii ak naa, ñu naa nangam la bëggan wax am nangam la bëggan wax. Kii jàngale moom ci na muy waxee ca la ñuy jàppe la mu bëgg a wax. Kon nag waxam daa war a leer, dugal lépp lu war a dugg, génne lépp lu war a génn, ba kenn du jekki di nattable naa lii la jublu am lee la jublu. Ñetteel ba mooy mu amee xel mu sell moo xam ne dana teg xam-xam fa mu ko war a teg, teg itam boroom xam-xam fa mu war a tegu, ba tax mu sori lépp loo xam ne ak matadi la ci wàllu diine mbaa ci wàllu àdduna. Mu daal nekk rek kon ku ragal Yàlla, ku set wecc. Lay wane nag ne moom mii sàmm na sartu ñetteel bii mooy mu maandu ba dëgg daal fu mu feeñe rek mu daal cay ànd. Dëgg feeñe ci moom ak dëgg feeñe ci keneen la yemale képp. Dëgg fu dëgg féete rek mu féete foofa, yemale dëgg feeñe ci moom ak feeñe ci keneen. Taqoo itam ne xawma ci lépp loo xam ne xamu ko, lépp lu mu xamul rek daldi ne xawma ko. Lépp loo xam ne it mën na koo teg tuuma moom ci boppam, mbaa mu mën a teg tuuma woroom xam-xam yi, muy wax, muy jëf, muy pasteef, mu di ko soreeka moytu ci biir ak ci biti. Wa amma cheikhu tarbiyati ndaal sëriñub tarbiya fa yaxtaaju day aajowoo ila talaasati umurin jëm ci yetti mbir. Ahaduha kenn seen maarifatu nufoosi moo di xam bakkan ya, wa axwaaliha ak mbiri bakkan ya, ak zaahirati aji feeñ, wal baatinati ak yi aji nëbbu. Da cee teg wa mimma yuktasabu bihi, day nuru wama ak la nga xam ne yuktasabu def na fàggoo bihi ci moom, kamaaluha seenu mat ñoom bakkan ya, wa naqsuha ak seenu wàññiku, wa asbaabi dawaami zalika ak sababi saxug loolee. Boo ko atafee ci an nufuusi jee ànd ak maarifatu, muy maarifatu nufuusi wa asbaabi dawaami zalika, wa sawaalihi akuk dañam xalaa wajhin ci ak anam nal xilmi ci xam-xam, wa tajribati akuk nattu, laa yan xusukuk du wàññiku, wala yaxtallu te du xët fi usulihi ci ay cosaanam, wa xaalibi furuhihi ak aji notti ay bànqaasam. Ak taani aji ñaareel ja maarifatul wujoodi moo di xam mbindeef, wa taqallubaatihi ak ay wëlbatikoom, wa hukmi sharhi ak àtteeb shariha, wala aadati ak aada fii maa ci la nga xam ne yajriyaan danañu daw fii ci moom nafsan ci ab yax, wa tajribatan ak ci ak nattu, wa mushahadatan ak ci ak jàkkaarloo, wa tahqiqan ak ci ak dëggal, wa dawxan ak mos lil ajsaami ñeel yaram ya al kasifati aji fat, wal arwaaxi ak ruuya al latifati aji sew, xataa yu xaamila ba dana jëflanteeg kulan kenn ku ne bi maa ci la nga xam ne yaliqu dana yell bi ci moom. Asaalisu ñetteel bi maarifatu tasrifi mooy xam soppandiku ga fii zalika ci loolee, wa tasrifihi akuk wëlbateem. Nga xoolaat ba xam dafa jublu wa tasrifuhu tàmbalee ci wax ji muy ak soppandikoom nag bi an yadaha nekk na ci mu teg. Xoolaatal ba xam wa tasrifuhu mën naa nekk mubtada, bi an yadaha làmboo xabaram Seetal noonu boo xam bi an yadaxa ci mu teg kulla shay'in mépp mbir fi mahallihi ca barabam ba, xalaa qadri wajhihi ci kem anamam nga, min xëyri hawan ci lul bànneex wala maylin du caageenu jeng li xadrin jëm ci wàllu bakkan, wala yatimmu te du mat la ñeel ko zalika loolee illaa bi waraxin dara ci sàmm saadixin guddi aji dëggu fi tasrifihi ci soppaxndikoom, yonti juxoo dana ko jur xadamu ridaahu ñàkk gërëmam nga an nafsihi walis boppam, wa suhdin akuk dëddu kaamilin guddi aji mat kaamilin nasha boo xam ne sosoona an aqiqatin walis aqiqa imaniyat bi ko ci gëm, yahdihi boobu da koy jubal li tarkima siwal xaqi jëm ci bàyyi lépp lu Yàlla subhanahu wa ta'addubin akuk teggiinu kaamilin bi man ci waajoo xam ne jëmm joo xam ne sax wér na adabuhoo ab yaram. Faqad qaala Abu aliyin as-saqafiyu radiyallahu ta'ala anhu law an rajulan doonte naka waay jamaxa boole na alxolooma xam-xam ya kullaha boole seen wa saxibate mu àndoog tawaifan naasi kuréeli nit ña, fala yuqtadaa deful roy bi ci moom xataa yaqusa ba te mu jëlee adabaxoo ab yaram an cheikhin jële ci ab sëriñ aw imaam wala ilimaan. Mu ne ko sëriñu tarbiya itam am na ñetti sart. Sart bu jëkk bi mooy na xam bakkani doomi aadama yi ak seeni mbir, mbiri bakkani doomi aadama yi ci biir ci bitti, ak lan mooy matuk bakkanu doomi aadama ak lan mooy matadik bakkanu doomi aadama, ak luy tax bakkana mat te mat ga sax rekk di dolliku bañ a deltu gannaaw di wàññiku. Mu ne ko day xam loolu xam goo xam ne su maasaliwut cosaan yaag bànqaas ya itam day matale moom, mooy xam nga day ëmb mboolem cosaan ya ak nag la ëpp ca bànqaas ya, muy la yanqusu wala yaxtallu fi usulihi wa xaalibi furuuxi. Ñaareel bi na xam mbindeef yi, xam ni Yàlla binde àdduna ak ni mu baree ay jëlërbiku ak ni soppiku mbiri àdduna yi di feeñe ci doomi aadama yi nga xam ne ñoom la bëgg a tarbiya, bëgg leen a mën a leeg seen boroom. Mu xamit ni Yàlla boole yaar yoo xam ne dañoo wuute lool, safaanoo lool, muy yaram ak ruu. Yaram lëndëm këriis fatt taraj, ruu leer nañ amul baaraas bu koy téye. Mu xamit atteb sharia ak atteb aada ci lépp loo xam ne daañu ca seet atteb sharia ak atteb aada, xam goo xam ne du doon rekk xamuk jàng ci mbind yi, xamuk mos lay doon, xamuk jàkkaarloo lay doon, xamuk dañ kumpa lay doon, xamuk ku ci jaar ba jàll lay doon, xam gu daj wàll yépp ba mu mën a teg leen lu ne fa mu ko war a teg. Mu mel ne kon ñaari sart yooyu ëmb na xam ka muy faj ak la mu koy fajale la ko dal. Ñaari sart yooyu daal ëmb nañ sëriñu tarbiya bi xam ña muy tarbiya ak nañuy wuute wuute ay mbir, teqale la leen te maneeg seen boroom, ak itam nag xam la mu leen di faje ba kenn ku ne tàggoog jàngoroom maneeg boroomam. Mu mel ne ci ñetteel bi mooy bi mu xamee Ñamuy faj ak la mu leen di fajal ak na mu leen di fajale, mu taxaw temm nag ba matale paj ma, kenn ku ne mu faje ko na mu yelle. Te mu ne lay tax man loolu day fekk moom ci boppam mu jaar ci nitu Yàlla ku mat sëkk, mu yar ko ba mu yaru, defar ko ba mu defaru, ba àgg ci lu dul Yàlla du amati ci moom cër, ak itti du gisit ci boppam dara lu ko neex, ndax gis ci boppam dara lu ko neex day damm yitteem, damm yittey ñamuy tarbiya. Mu jaar ci ku defaru mu defar ko, moo koy may wan gannaaw lépp lu dul Yàlla, wan gannaaw goo xam ne day soqi ko ci dëgg-dëgg gëm gu àgg ci àgguwaay ba. Mu ne bu amut yar bu mat sëkk sëkk bu bàyyi ko ci nitu Yàlla du mën a yar mukk mukk. Bu dee jéem a yar day yàqal boppam, yàqal ñamuy jéem a yar. Moo tax mu ne ku ñuy wax Abu Aliyin As-Saqafi nee na ku dajale woon xeeti xam-xam yépp yépp ànd ak mboolem kuréel yi nit ñi ba dajale la kuréel bu ne amee itam, te demul ci ku am Yàlla mu yar ko ba mu yaru, kenn waruta roy ci moom, kenn waruta wut ci moom Yàlla. Wa qaala al Junaydu radiyallahu taala anhu ilmuna sunu xam-xam bi hada bile muqayyadun lu ñu tënk la bil kitaabi ci alquran wa sunnati ak hadis. Daa bind nag fa man lam yastamihil hadisa, waaye danga koy def fa man lam yasma, koo xam ne déggut, fa man lam yasmail hadisa al hadisa hadis, wayu jaalis te muy toogaaleeg al fuqahaa way dégg yi fiq, wa yaqud te muy jàpp adabahoo ab yaram ak defaroom minal mutaaddibiina ca way yaru ña, afsada mu yàq man ko nga xam ne ittabaxahoo topp na ko. Mu ne it al Junaydu nee na woon sunu xam-xam bii, sunu mbir mii muy tasawuf, dañu ko tabax ci alquran ak hadis. Ku géejuwut ci alquran ak hadis boole ca fiq mi nga xam ne ñu ngi ko tibbe ci yaar yooyu, boole ca it jaar ci nitu Yàlla ku defaru mu defar ko ba mu defaru biir ak bitti, ku ko topp rek day yàqule. Sëriñ bi ci bopp itam waxoon na ci xuqal bukaaw ne min hattabaxuru fi ilmi shariati ma ilmi alxaqiqati min qabli riyaadaati idir tiyaadun mahal irshaadi qablahuma min jaalibaati xururin ma shaqawaati. Mu ne woon bokk na ci mbiri gaayu baax yooyu géeju ci xam-xamu shariha ak géeju ci xam-xamu xaqiqa bala ñoo dugg ci mbirum tàggatoo ko jéem a aw ci yoonu Yàlla. Ndax mu ne kuy jéem a tàggatu ne daay aw ci yoon wi te fekkul nga géeju ci ñaari xam-xam yooyu, soo tuut ak waru akuk ñàkk texe rek moo lay dal, moo lay yóbbaale. Wa qaala bunu Xataillah radiyallahu anhu fil xikam yi ci alxikam ne laa tasxab bul àndaaleeg man koo xam ne laa yun xiduka du la yëkkati xaaluhu mbiram, laa yun xiduka wala yadulluka te du la tegtal alallahi ci Yàlla maqaaluhu waxam ila axiri. Mu ne Ibnu Xataillahi waxam na ca alxikam ne koy àndal rek nay koo xam ne Waxam ak jëfam ak mbiram dalay tegtal Yàlla sa boroom di la wommat jëme ca. Wa amma cheikhu tarqiyati ndaal sëriñu tarqiya fa alaamatuhu màndargaam talaatatu ashyaa yetti yëf la. Awwaluha aji jëkk seen anna ru'yatahu nag ak gisam tasiidu dana dolli fil xamali ci jëf ja. Wa minhu bokk na ci xawluhum seen wax ida fatarna bu nu tàyyeelee. Daa bind nag isa aftarna def ko tàddaroo, waaye jàppal ne isa fatarna fatara bi firi tàyyeel ak yeexamtaloog dellu gannaaw muy fatara ñaari tomb rek boobu lay doon. Nadar naa nu xool ila Muhammad ibni Wasi'a fa xamil naa te nu jëf alayhi ci moom usbuhan diiru ay bis. Attaani ñaareel bi anna xitaabahu naka ak wàqanteem tanmiyatun ak dolli lay doon lil xaali ñeel xaal. Wa ilayhi jëm ci loolu ashaara la junjoon acheikhu Abu Muhammad Abdusalaam Ibnu Mashishin radiyallahu anhu xaysu yaqulu fam doon waxe ne laa tasxab bul àndaaleeg man koo xam ne yu siru day gënal nafsahu boppam xale ko ci sa kaw fa innahu naka moom la imun aji soxora la. Wala man du caagéenu koo xam ne yu siru ka dana la gënal xalaa nafsi ci kaw boppam fa innahu naka loolu maa yedoo mu du sax. Wasxab na nga àndoog man koo xam ne ida dukkira ndéem tuddeef na ko dukkira tuddeef allahu Yàlla fallaahu Yàlla yoo nii dana doyluloo bi ci moom ida shahida bu teewee wayanoo bu tamit wóotu an walis ko ida fuqida ndéem ñàkkeef na ko. Xam ne zikruhu ak tuddam nuurun leer le doon lil xal bi ñeel xol wa mushahadatuhu te jàkkaarloog moom miftaahun ab caabi la lil xuyóo bi ñeel xam-xami kumpa ya. Ak taalisu ñetteel bi anna muxaalatatahu naka jaxasoog moom te cee teg mutaharrikatun waaye day nuru muharrikatun rek aji yëngal la mutiiratun te aji jeqi lil anwaari ñeel leer ya fii bisaatil kamaali ci toppi mat bisaat bi fi ab toppi alkamaal bi fi ak mat. Sëriñu tarqiya sëriñ bi lay yéege itam am na yetti màndarga. Ba ci jëkk mooy teg ko bët rek dalay dolli farlu ci jëf. Mu ne la cay misaal mooy am nañu waxoon ne nun dey bu ne nee jàkk rek ku ñu wax Muhammad Ibnu Waasi lépp lu nu tàyyeeloon day dañ ba set wecc nu sawaraat lool dëgmal sunu boroom sax ca dëgmal ga Yàlla ak cawarte googee lu tolloog ayu bis lu mu néew néew daal bu ne jàkk Muhammad Ibnu